Nu mu tudd?
Moom Oke Ceke.
Oko Ceke.
Oke Ceke.
Waaw, loolu yëpp baax na. Yow mi muy ñëw, yow yaa koy tànnal turam ndax yow la wóolu. Gars yi, ana soppay Seydina Muhammad yi? Parce que dañ ni yaa bunayya ixtiraamul walidayya waajibun alayka fa iza rajaxta ilal bayti fa sallim alayhima bi adabin wa lutfin wadaa kutubaka wa malabisaka murattabatan fi mawaadiha. Su ngeen nee tekk ba tekki leen li ma wax.
Ah waaw, def leen nak de.
Ñun dara mayuñu.
Déedéet.
Vive l'islam. C'est l'islam qui a vaincu aujourd'hui. Kenn ku si nekk mu dendel toq loxo ne ko baal maaq.
Gën baal ma.
L'islam moo am moo triomphé. Mu ni yaa bunayya, ey sama doom, ixtiraamul walidayya, ormaaral ma say waajur, say ñaari waajur. Ñu ni waajibun wareef la alayka si yow. Fa iza rajaxta, boo delloo ilal bayti sa kër ga, fa sallim na nga nuyoo alayhima si ñoom ñaar bi adabin nga yaru. Jërëjëf yow, jërëjëf. Wala tufin nag ak ñeewante. Waddaa na nga teg nag kutubaka say téere wa malabisaka ak say yére murattabatan nga toftale ko fii mawaadi a ca palaasam. Ay ku soppi Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf ku baax.
Maa ngi moom.
Jërëjëf.
Maa ngi moom.
Jërëjëf, jërëjëf, toogal. Jërëjëf, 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 jërëjëf. E ana soppay Seydina Muhammad Ana soppay Seydina, toogal, toogal, toogal.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ana soppay Seydina Muhammad. Lii nag mu ma jox nii, li ma fi wax moo tax mu jox ma ko. Waaye kuy tuub dañ koy laajal.
Dañ koy laajal.
Yëkkatil ka laajal ko. Laajal ko, laajal ko, laajal ko. Lii li ma fi wax la.
Bismillah.
Waaw.
Laajal ko. Jërëjëf. Mbay da ngay liggéey de, joxel, joxel. Waaye ana soppay Seydina Muhammad Ana soppay Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ma sama xel dem na si sama xarit Alaaji Pape An. Ana mu ma xool. Jërëjëf, bàyyil, bàyyil, bàyyil. Imam moom fu mu toll su ñëwee jox ko ko wala bàyyil, bàyyil ma téye ko boobu ñëw, bàyyil ma téye ko. Ku baax, jërëjëf yow.
Bu noppee Andi ko waay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yow yaa ko doon wat.
Waaw, action.
Yow noo tudd?
Man Baro.
Baro Baro Guèye, jërë ngeen jëf Baro Guèye.
Guèye.
Yow yaa ko wat. Kii nu mu tudd?
Moom.
Burus.
Ok Ceke.
Li nga dugg rek mooy dëgg. Lii mooy dëgg ah.
Moo ko taamu sax.
Après neen la jàngal li ngay wax, imaam a ngi nii.
Wallaay.
Allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyum laa ta'uzuhu sinatu. Man maa la ko waxee loolu yow. Après nga wax ko.
Léegi nag dañoo bëggoon.
Waaw.
Jàngal ko baati seede yi.
Dëgg la.
Waaw.
Sigil ñu jàngal la ko yow.
Sigil, bisimilah. Sigil. Sëñ Gueye kii sëñ Gueye Oko Ceke.
Kii du Mansour. Kii seen kër turu yàlla yëpp a nga fa. Allahu akbar. Mbooloo mi yéen a ko gisandoo de. Kii de jullit la. Papaam doom jur tuddee na ko saxaaba yi. Moom mii Serigne Mansour si lañ ko tuddee.
Allah.
Muy ñëw fii nii oko ci ko. Leen rek laa bëgg ngeen xam ko. Gis nga l'islam bii, ku ko bëgg a fontoo, ku ko bëgg a caaxaanee, borom nangul ko boppam, téewal ko boppam. Xaalis bii ngeen ma joxoon nag pour moom, mi ngi nii. Ndax man duma lekk àq, danoo woor ba ngoon jot. Mi ngi nii, ku baax jëlaat leen ko.
Fii kenn du fi lekk àqu kenn.
Xaalis bii diine moo tax ñu ko doon def. Moom nag boppam la mën a nax, waaye mënta nax suñu borom.
Dëgg la.
Lii nag dañ ko def addi Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Yow lu jullit
benn dërëm jël ko yow nga yóbbu ko.
Jërëjëf. Fii ki fan woolat mbooloo mi ñu toog waxtaan ci laylatul xadr bi.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf ku baax.